Facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yu Lutte TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ñëwaat fii Zac Mbao DV Sport, seet si ki nga xamante ne moom mooy Doomu Dangu, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci combat bu mu jógee, waxtaan ak moom aussi ci li nga xamante ne moom moo nekk ci kanamam. Combat am na fi dimanche passé, doxoon ci diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2. Mu amoon na mu ko jàngate. Combat bi weesu na, ñu ñëwaat parce que yéene laajaat xalaatam ci combat boobu doon ñaari mbëri niñ ko abordé, ndax am na ci mbetteel wala ci amu ci mbetteel. Loolu yëpp dinañ ko waxtaane. Champion, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet bi.
Waaw, auzu billah, bismillah, inni waliyallah. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom baax a baax, julli si sangu-sang yi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, di ñaanal suma waajur bu jigéen yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal aussi bépp mbokku jullit. Ah Lamine, ñu ngi lay siyaar, ah di nuyu mbokki Tëngéej ci yëpp, mbokki Lébu yëpp, ñoo ngi leen di nuyu vraiment, di leen remercier encore par rapport ak taxawaay bi ñu am si ñun si combat bi passé. Ah ñu ngi sant ñëpp daal, vraiment gis nañ taxawaay bi lool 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 lool, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, waaw.
Balaa ñu ñëw ci combat bi nga jógee wala combat yi, dañu am loo xamante ne dañ ko commencé seetlu ci làmb, mooy mbër yi ak promoteurs yi sax. Peut-être ñoom li ñuy dugal pour am xaalis, mais mbër yi seen bopp léegi xoolatuñu, suivratuñ seen carrière, mais aspect financier bi, business bi moom lañ gën a jiital léegi. Que Doomu Dangu mi war na am adversaire boo xamante ne adversaire de taille la. Par exemple, boo nee Doomu Dangu, ñu ne moom ak Fils de Balla, loolu kooku adversaire de taille la, ñu fay ko ci Fils de Balla, promoteur mën ko fay ci Fils de Balla 10 millions. Mais bu fekkee tey Doomu Dangu da nga koy boole ak Papa Bare Bare, da nga koy nangoo fay 20 millions, mais moom bëri ci 20 millions boobu daf koy gënal bëri combat boo xamante ni adversaire de taille la, amateur danañ ci kontaan, moom dana ci wane boppam. Loolu commencé bari ci làmb, yaa ngi ci bàyyi xel. Am na combat yu taxawoon, am na loo ci doon wax sax ci live Instagram, mais gën na bari. Lan mooy sa jàngat ci loolu noonu xam ne moom instant moo bari ci làmb?
Waaw, mu nekk lu doy waar nag, Lamine. Phénomène boo xam ne mën nañu wax ne bon, saison bi ñu jógee ak bi ñu bële, mën nañu wax ne bon, xaw na defar, xaw na yàq lu bari ci làmb. Mais je me dis que ne li muy yàq ci làmb moo bari, parce que làmb aussi, comme bi ñu koy waxee rek, suñ koy wax ba fan yaa ngi dégg ay titre roi des arènes, empereur, ñu koy coow. Donc loolu ak njàmbaar a tax ñu koy wax. Te boo xoolee léegi, bon, aspect financier bi la gars yi gën a jiital ci domaine yëpp. Ah peut-être nag loolu, comme ni ñu koy waxee rek, promoteurs yi la aussi ñooy principal responsable, parce que ku si nekk aussi da nga yor sa mbër moo xam ne yow yaa koy téye, da ngay bëgg a coûte que coûte lu mu gën a gaawee pour mu àgg au sommet quoi. Peut-être bon, loolu moo tax làmb ji léegi dafa doy waar ba bépp mbër bu fi toog di calculer, c'est que c'est-à-dire rek yaa ngi tardé. Waaw, du maanaam dina xañ ay champion yu bari ñu nekk ay champion, parce que phénomène boobu boo ko gisee rek léegi, maanaam doo gis benn booy boo xam ne mu ngi jug mu ñemee bëre mbër bu tax ñu naan mbër la ci làmb ji. Donc naxa naxa yi ñoom ñooy bëri seen biir et ñoom ñooy àgg ci kaw. Donc mbir mi dafay mujjee nekk tricherie quoi.
Bi muy soog a commencé, mënoo ko woon comprendre, mënoo ko woon accepter, mais est-ce que moment yi nii Doomu Dangu mën na accepter loolu? Tey ñu xëy suba gis ni Doomu Dangu gis na benn xale boo xam ne phénomène la rek, ñu ne ko yàgg Doomu Dangu, mu jël ko.
Non, ñun déjà foofu la ñu taxaw déjà, parce que comme ni ñu koy waxee rek, mën nañu ko woon comprendre, parce que làmb palmarès lañ daan wax, dafay am ñooy tolloo naatango, parce que làmb aussi bi tax ñu naan làmb avant tout amateur la, te amateur yi dañuy bëgg choc des générations, moo ñoo xam ne ay jàmbaar lañ, ay guerrier lañ, ñu ne ñii ay morom lañ, dañu war a jëflante seen biir. Donc amateurs yi dañ doon xaar loolu, mais boo xoolee léegi, bon, làmb léegi fans club yi ñoo ëpp quoi. Donc nag loolu bu amee aussi, mënoo def lu dul topp si. Au début man masuma ko nangu, parce que suñ doon ko nangu, amaana bëri na ñoo xam ne tey jii kenn waxatu ko. Mais dañu man li may ragal rek des fois, comme li ma la wax rek, des fois da ngay jël koo xam ne bon, nit ñi duñ ko comprendre. Te des fois aussi man li ma mës a gëm suma làmb mooy ñun fi ñu toll suñu carrière, suñu xaalisu làmb dëgg ci kanam la ne, ci kanam la nekk. Donc fi ñu toll mooy bëre jàmbaar yi, dalante ak ñoom ba keroog ñuy àgg ci kaw. Bu ko defee ñu mérito fayee ko aussi lépp lu ñu doon yaakaar ci làmb. Mais boo xoolee phénomène boobu, da ngay obligé, da nga koy obligé teg fële, parce que mbër moom boo bëree mbër nga, boo bëreewul doo mbër. Te nuñ koy waxee, loo bañ sa morom da ngay nangu, wala ku la raw ci làmb sax nangu ko. Donc aussi yow, bon, mënoo fi nekk tey jii di tardel sa bopp ci entraîner chaque jour, aussi doo bëre quoi.
Est-ce que loolu bu fekkee mu ngi continuer di am, mën nañ continuer di wax naan làmb affaire u njàmbaar la?
Non, nekkatu ko, Lamine. Yéen a gën a xam ne làmb nekkatul loolu, parce que bu 10 combat taxawee, benn combat nga si nga ne lii combat bu logique la.
Li ci des yëpp combat yoo xam ne aspect financier rek mooy tax mu taxaw, mais du nekk ay naatango, du ñu nekk dara.
Ñaari ñi bëre, kenn ki nga xam ne kenn ki peut-être mën na daan, mais da ngay jàpp ne adversaire am moo ko mën à 80 %. Ñoom ñaar suñuy bëre, kan moo ci gën a gañ?
Non, tey ji xam nga, comme ni nga rek, des fois da ngay am vécu si làmb boo xam ne des fois aussi doo gañeegum dara si làmb. Des fois ñu proposer la adversaire boo xam ne tey jii li nga siy gañe mënoo ko sax gañe sa potentiel adversaire. Mais comme ñaar yooyu nga wax noonu, man pour man chaque jour ki nga xam ne moom la ñu may chance moo ëpp lu muy gagné quoi. Mais moo ëpp lu muy gagné. Bu réussir ça va, bu réussirul nga xam ne aussi.
Bu réussir day continuer nekk ci
Te léegi sax même bu réussirul sax, da ngay gis ne mbër day bëre daanu, ñu jox ko ku gën a kawe ki ka daan. Boo xoolee làmb yooyu, làmb léegi noonu lay demee quoi, parce que boo mën naa la exemple yu dul jeex. Da ngay gis ne Bébé Diène ama neex daan na ko, mu dem jëliwaat Zarko. Zarko daan na ñaabu ndaw, mu dem jëliwaat ama neex. Yeah. Après bon, mooy loolu quoi, yow doo benn instant doo comprendre sax quoi.
Promoteur yi kon am na lu ñu yàq ci làmb.
Waaw, yàq nañ lu bari ci làmb par rapport ak phénomène bi ñu génnee. Yàq nañ lu bari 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 ci làmb, parce que comme li ma la wax rek, làmb des fois nit ki mën nga ko bañ a man, mais doo leen tolloo catégorie. Xam nga li ma la wax? Donc yow des fois da nga gis yow nga rampe jaar fi nga war a jaar yëpp, nga gis benn booy boo xam ne dafay ñëw rek ñu sotel ko mu jàll, xam nga, maanaam dem fu sori foo xam ne après yow à la fin doo comprendre daal. Làmb ji daal, comme li ma la mën a wax Lamine, bépp mbër boo xam ne amoo fi promoteur moom ci risque gros, wax dëgg Yàlla, ak lépp qualité bu manti nekk ci yow, mbër mu fi amul promoteur bu lay jàllale, sa carrière dina difficile lool pour nga am ci li nga bëgg.
Lan moo tax ñenn ñi jafe utal adversaire? Yow ci nga bokk. Ku mel, maa ngi koy wax keroog sama benn reportage, ku mel ni Jackson mënul daanu barki dem ko sere gars yi bu ñuy def combinaison yi sax dañ koy fàtte. Ku mel ni Gris 2 bi nga bëri loolu, daa mel ni ñiy xeex di bëre moom dafa mel ni ñoo ci gën a ëpp problème.
Yow comme li ngay wax rek, man am na yoo xam ne de benn instant ménagère bi la, parce que Jackson moom ngay wax noonu tey jii, bon, ñu ngi nuyu Laxaan Njaay ménagère am. Combat la boo xam ne aussi am na ay promoteurs yu ko bëgg. Am bari na, am na promoteur yu ko bëgg, Yàlla seede na li may wax, xam nga. Mais des fois doo comprendre, comme ménagère yi dañu jéem a aussi jàllale seen bëri. Mooy li ma lay wax rek, maanaam booy yi buy booy yi di jug dafa am ay mag yu ñu leen di jox ak yu ñu leen jox. Mais man comme li ma lay wax rek, man si logique bi ma taxaw nii mooy bépp booy bu prouvé, promoteur bu ma oo fay ma xaalis, pare naa pour bëre ak ñoom ñëpp.
La Jackson moom nga wax moom, loolu aussi la mu njàmbaar la, nekkul sax booy boo xamante ne tey da nga naan waaw mun nañ ko jàppale, am na ñu nekk ci ginnaawam mbooloo, affaire yooyu noonu.
Non, jàmbaar la.
ba léegi loolu laa mu njàmbaar lañ.
Boo gisee Boo gisee tey ji lu tax ma mën a tudd turam mooy dama gis mu wane ay preuve am, parce que man koo képp koo xam ne tey ji wane woo ay preuve, ba ñu ma bëreek yow, mais du nekk damay toog ci micro di la tudd. Bu ñu ma proposé nag adversaire, comme bu ñu ma la proposé, ma gis ne lii peut-être rentable na si man, ma jël ko bëre ji. Mais dama gis ne Jackson jàmbaar la, wane na ay preuve am, parce que lamb moom, comme ni nga koy waxee, ku dem ba bëre ay Lacrosse, ay Ahmed Dem aussi wane si benn njàmbaar gi rek aussi, te ñooñu suñu ñoo mën nañu wax ne tey ji ñoo tolloo niveau, donc pare nañ pour bëre combat bu quoi.
Dinañ ñëwaat ci adversaire yi, mais comme li nga junj sànq, affaire couronne empereur ak couronne roi bi, loolu nag jur polémique, ñaari couronne ci benn làmb, loolu est-ce que tamit luñ mën a comprendre?
Waa non, borom xel yi mën nañ ko comprendre, comme li ma la wax rek, parce que je me dis que ni bon, Albourakh produit, Albourakh ñoom dañu, c'est-à-dire dafa am aussi ñoom ay systèmes yu ñu yor pour aussi vendre seen produit, te quoi qu'on dise réussir nañ ko. Lépp lu si mënte am que empereur bi vrai la naa mu nangu na ko wala nangu ko, ñoom la ñu bëggoon am nañ ko, parce que bi ñuy tëgg Balla Gaye ak Tapha Tine au début, ñun dañ doon wax du combat, loolu la li ñuy doon wax, et ñoom fexe nañ seeni pexe ba mu nekk combat bi nga xam ne saison bi ñu génne moo nekk combat bi gën a yee làmb, bokk na ci combat yi nga xam ne moo gën a yee làmb. Donc nag loolu, comme ni ñu koy waxee rek, stratégie la bu ñu teg rek pour mën a yee. Et ak aussi par rapport ak aussi roi des arènes bi, communication bi mu tenir, pour man empereur bi sax man lu may nangu la, parce que aussi benn instant am na loo xam ne mënuma ko comprendre quoi. Tey jii, quoi qu'on dise, làmb dafa am ay revanche. Tey jii suñu roi des arènes Modou Lo, ñu koy nuyu au passage, su paree tey jii su bëreek Ama Baldé, mu nekk roi des arènes, bëreek Ama Baldé, bëreek Boy Niang, après ne dootul mayeti benn revanche. Kon donc mooy dootul bëreek Balla Gaye, dootul bëreek Gris Bordeaux, dootul bëreek Eumeu Sène, dootul bëreek Ama Baldé, dootul bëreek Boy Niang. Ñan ñoo fi des?
Mais bu fekkee tey dañuy bëree ñoom ci seen biir, yéen kon kañ ngeen di egsi dugg? Parce que ñoom nanguwuñu leen may chance aussi.
Waaw, non, waxuma ñoom, non, ñoom il faut ñu maye chance. Loolu moom mu neex leen mu naqari leen, Ñoom dañ ko siy def. Mais comme li ma gëm rek, dafa am victoire yoo xam ne man, pour man, boo si toogee, parce que man lamb noonu laa ko jàppee, soo daanoo da ngay seet plus loin. Ñi nga xam ne dañ fa nekk di daanu, dañu war a may ay chance. Loolu moo logique quoi. Yooyu loolu moo logique. Te ñi fa daanu sax, ñoom xam nañ ne dañu maye chance. Tapha Tine, prochain combat bi dafay maye chance. Que Gris Bordeaux aussi, ki muy bëreel tamit da koy may chance. Loolu moom pour man lu jaadu la quoi.
Li nga gëm mooy Modou Lo daal dafa am revanche yoo xam ne daf ko war a jëli, am yoo xam ne daf ko war a joxe.
Non, dafay dundalaat làmb. Dafa am làmb yoo xam ne nit ñi dañ koy rêvé. Quoi qu'on dise, Lamine, ñëpp ngi xaaraat Modou Lo Balla Gaye, mu nekk combat bu explosif. Quoi qu'on dise, ñëpp ngi xaaraat Balla Gaye Eumeu Sène, mu nekk ay combat yu explosif. De même que aussi noonu la ñu xaaree ay Balla Gaye ak keneen ak keneen, maanaam booy yi nekk ci ginnaaw yëpp ah. Yeah.
Modou Lo Balla Gaye bu ñu bëriwaat dana explosif, dana mel comme 2010 wala 2019.
Est-ce que bii dina mel ni yooyu, Lamine? Bii dina, est-ce que du ëpp coow sax lépp? Parce que lu bari changé na si ñoom ñaar quoi. Boo xoolee par rapport ak seen combat yi ñu mujjee, xaw nañu yem tuuti style. Waaw, xaw nañu yem tuuti style. Xaw ma dégg nga ma, xaw ma quoi. Boo xoolee Balla Gaye, bon, si ni mu daan ñëwee làmb ak par rapport ak bii, wàññi na si lu bari. Maanaam folklore yu bari dindi nañ ko ñoom ñaar. Modou Lo moom dafa changé complètement. Donc nag bon, seen combat bi, gëm naa ne su amee dina nekk combat bi maanaam bi ëpp ampleur. Xaw ma nag si biir bëre bi quoi, mais si coow, xam nga, ak aussi promoteur bi koy tëgg aussi. Parce que combat boobu, ku man événement dëgg moo ko war a tëgg su dee day am, waaw.
Revanche yi ngay xaar Modou Lo Boy Niang yoo xanaa ci la war a bokk ak Modou Lo am.
Yooyu yëpp moom laay wax ni Modou Lo Boy Niang war nañ bëriwaat ci làmb. Modou Lo Ama Baldé war nañ bëriwaat ci làmb. Ñun ak ñoom Boy Niang war nañ bëri ci làmb. Yeah, pourquoi pas.
Mais gars yi souvent dañuy wax combat Modou Lo ak Balla Gaye. Modou Lo nekk ci contrat, am adversaire boo xamante ni, mais jàpp naa ne dafa am ay sens ci combat bi. Kon bu ñuy wax Modou Lo Balla Gaye, dafa mel ni gars yi moom dañu daaneel Siteu te bëreegul ak Modou Lo, wala yow bokk ak ñooñu gis.
Non, bokkuma ñoon gis, parce que man loolu su ma ko jàppee, gars yi di ko wax, boo xoolee léegi double contrat yi moo tax. Soo xoolee depuis mbër ñemee jël ñaari avance, donc du am, pour man warul am benn problème. Que même ni ñuy waxee Modou Lo Balla Gaye, noonu la ñu war a waxee aussi Siteu Balla Gaye en cas où. Parce que aussi tamit Siteu dafay, tey jii ñu ngi koy ñaanal ndam nag, quoi qu'on dise, si combat moom Modou Lo, parce que moom la ñu miin, moom la ñu xam. Tey jii Siteu bu amee ndam foofu, fan la jëm?
Su boobaa moo yor cëggal guyam moom.
Mooy tànn fu ko neex. Donc combat yëpp yu possible la. Waaw, combat yëpp yu possible la daal. Mais daal lu mu la si mënti wax mooy, Lamine, làmb Tapha Tine ak Balla Gaye dafa ubbi lu bari.
Dangu bëggoon na ma xam tamit Modou Lo ak Balla Gaye wala Siteu ak Balla Gaye, ñaari làmb bi ban moo ci ëpp?
Non, Siteu Balla Gaye. Man Siteu Balla Gaye laa gën a d'accord, parce que moo nekk gën a nekk combat bu bees aussi, quoi qu'on dise. Te combat la boo xam ne yaakaar na ne doon nañ ko démarrer aussi lu sori. Combat bu am coow a ngi noonu. Combat bu war a neex sax.
Siteu aussi ñeme na Balla Gaye ah, parce que da koy kii de tutoyé.
Non, lamb la. Boo xoolee tey Siteu par rapport ak dernière performance bi mu wane contre Lac de Guiers tey jii, fi gars yi jaaraax Lac de Guiers rek la jaaraak moom de. Lépp lu la si nit man di wax, kenn jàpp fi Lac de Guiers à part Eumeu Sène daan ko. Fi gars yi jaaraak moom la jaar ak moom, te kenn xaaru ko woon. Donc kooku kañ dafa dugg aussi si ñoom. Ah, dugg si, dugg na si ñoom.
Lamb coow wala ci biir géew bi, ñoom ñaar ñëpp wane njàmbar, Balla teg Siteu dindi, Siteu dem jëli.
Waaw, non, dama ne si njàmbaar gi ñuy wane, Siteu dafa wane njàmbaar avant tout moo Lac de Guiers, ñëpp gis ko, parce que kenn xaarul woon la fa am, mu wane ak njàmbaar. Donc kañ Siteu buy bëre keneen, jaadu na aussi tamit ñu wax ne làmb la. Beneen bi aussi moom Siteu moom, ku mu bëre ci làmb mooy coow li. Képp ku mu mënti bëreel dafay am coow, loolu force la. Ah waaw, loolu jarul sax ñuy wax. Loolu kañ Lamine, loolu moom biti la fi naan. Non, biti la fi naan. Xam nga barki démb rek, démb su mu jub rek maa ngi lay dégg, maanaam par rapport ak gouverneur sax, par rapport pour mu autoriser Siteu Modou Lo sax, maanaam day am ay problème. Donc Siteu mbër mi la de. Waaw, lépp loolu sama ndax Yàlla mooy may te suñu borom am na lu mu ko may aussi.
Kon yaa ngi woon ci live bi.
Waaw, maa ngi lay bàyyi xel, maa ngi toog di leen déglu, waaye dugg ma woon, mais maa ngi lay seetaan quoi.
Ah, mais pourtant loolu moo andi combat Fils de Balla kii de ci live bi lañ xuloo ñoom ñaar ba joxe rendez-vous Mali bi ñu dem bëri.
Waaye man Lamine, yow dama am lu ma ko seetaan nii sànq, am lu ma metti quoi, parce que man je me dis que yow rek moo doon oo. Billaay wallaay, rek moo doon oo, parce que jotaay boobu dama ko waroon fekke, Lamine, loolu. Billaay.
Ñoom ñaar ku daan nga bëri moom.
Barki, non, ñun ñetta nga naan ku daan ñun ñaar.
Ñun bëri sama.
Barki yonent bi, billaahi, noonu la amee lu ma metti nag, barki alxuraan. Fii sa baala xam ne li ma koy wax, maa ngi seetaan stade di ko gis, mais maa ngi am ay regret, parce que loolu su ma ko fekkee woon, barki yonent bi, dama buñ ma oowee, buñ ma oowul yëpp dama leen fay fekk.
Waaw.
Barki alxuraanu karim, billaahi, noonu laa amee lu ma metti. Yàlla seede na loolu.
Loolu est-ce que dañ ko tëggaat kon?
Barki yonent bi laa la wax saay
waay. Balla nee na moom mooy fekk si neen adressé ko dañuy dem.
Waaye déggoo ma xanaa, man fu mu mënti ne mën naa ñëw. Naa ko yëg rek bu ma sax bokk. Su ma ko ñëwee, su ma ñëwee yëg ko, ñoo xam ne lépp dëgg la. Barki yonent bi.
Nga daan leen ñoom ñaar ñëpp.
Waaye seen bëre bu sedd boobu Lamine, ñu bëre, ki jàpp fii, ki jàpp fii. Waaw yow Lamine, loolu day bëre. Loolu Lamine dafa war a metti, barki yàlla. Gars yi wax rek lañ man Lamine, billaay wallaay, ni ma koy seetaan statut Lamine, ah ma gis ko si TikTok bi, noonu laa amee lu ma metti, barki alxuraan. Parce que loolu dama ko waroon fekke Lamine, billaay dama ko waroon fekk, yàlla seede na loolu.
Non, loolu ko kon naa ko tëggaat incha allahu rabbi.
Tëgg ko rek yow, wax ma si suuf rek ma ñëw.
Wala rek naa la déglu, naa la déglu ñu joxe rendez-vous. Te dañu dem fekk fa ay nit yu bari yoo xam ne neen dañ doon seetaan live bi.
Waaye déggoo li ma la Lamine, yow loolu déggoo li ma la xanaa, naa ko yëg rek, bu ma ko yëgee ñëw, wallahi azim, billaahi.
Ñëw taal seen téléphone. Ma yokk ci kan ci contact yi, kan laa ci yokk?
Yokk baax na Lamine, wala déggoo li ma la wax?
Bàyyi ma yokk ci Jackson.
Koo waaye yow Lamine, loolu njar dem la, koo si yokk baax na ma ñëw.
Gora Sock.
Waaye koo si mënti yokk, wala déggoo li ma la wax, mën naa yëg rek, barke yonent bi su ma yëgee ñëw. Barke yonent bi su ma yëgee ñëw.
Jeex na, loolu amul problème. Léegi wax nga fi sànq Jackson, seen combat am na ñu ko démarché. À part Jackson, yan mbër lañ la proposé waat?
Waaw, bari na tey jii, bari na. Boo xoolee ñun, comme ni may wax rek, des fois doo mën a toog fii di tudd tur, mais Albourakh tey jii contacté nañu pour ay combat. Xam nga, de même que aussi Modou Anta échangé nañ par rapport ak Gaston Production. Ñu bëre aussi ci journée ama neex beex kële aussi, te ñun pare nañ pour bëre. Juste problème adversaire lay nekk rek ak aussi ñoom ñu bëgg ko. Mais daal lépp lu ñu ci mënti wax, man samay porte dama ko ubbil pour promoteur yëpp. Képp ku pare pour tëgg suma combat, man pare naa pour bëre ak yow. Ku man non du boobu rek. Waaw loolu non ama neex ak kële. Thiaw Daal Fall, journée boobu bëgg nañ ñu bëre si quoi. Parce que aussi lépp lu ñu ci wax man te wax par rapport, gis nañ ñun ak ñun defi mobilisation bi nga xam ne moom la ñu indi par rapport ak suñu combat bi passé aussi. Donc te promoteur yi, comme ni ko waxee rek, kuy mobiliser la ñu gëm, te ñun suñuy kase dañ ciy jël xaalis yu bëree bari bari jënd si ay bloc. Donc man pare naa pour bëre promoteur yëpp ak mbër bu ñu ma mënti jox, dañu may fay xaalis ak ma bëre si. Comme que gars yi logique boobu la ñu topp léegi. Ñun bàyyi ñu tegu foofu rek.
Déranger la, déranger wu la ku mu mënti doon mu bëre grand combat?
Waaye déggoo li ma, non, ñun amuñu problème boobu. Ku mu mënti doon yooyu moom ay détails la quoi. L'essentiel man su ma bokkee ci journée dinaa fexe ba la fay gën a fës, man maa nga fay indi. Donc yooyu moom ay détails la daal. Bépp promoteur bu pare tëgg suñu combat, peu importe adversaire ak booy bu mu mënti nekk, parce que looloo nekk ci làmb ji Lamine, ku mu mënti nekk soo ñëwee ñu waxtaan, buñ jubbooy pare nañ pour bëreek ñëpp. Mais quant à kii la ñuy bëreel wala kële wala kële, ñun doxatuñu ci logique boobu quoi. Ni làmb di doxee rek lañ obligé doxeex moom.
Sa diggante Gora Sock moom toppante ngeen ba yéen ñaar, dafa mel ni est-ce que du ngeen ay waaye sax léegi, dafa mel ni doo leen bëri léegi wala da ngeen di bëri?
Non, su ma nit la, nitam laa, parce que ku nekk dafa respecté moroomam rek, mais relation yooyu la ñu ama wax dëgg yàlla si dañuy bëre. Lan moo tax duñu bëre? Mais nekkul combat boo xam ne promoteur yi ñu ngi la koy proposé quoi, pour dire vrai. Xam nga làmb moom, comme ni waxee, des fois bu la promoteur yi oowee proposé la benn, ñaar, ñetti adversaire rek, kooku la. Mais wax dëgg yàlla, ça fait ay plus de 2 ans ngi nii amul benn promoteur bu ma proposé Gora Sock.
Yaakaaroon nga ni di nga sa carrière di nga ci bëri ak Gris 2?
Waaw, si. Parce que lu ma mas a gëm la, lu ma mas a gëm la, parce que combat la boo xam ne bi may bëree, bi may su ma jumul, bi may toll si ay 10 combats, 11 yooyu noonu, ñu ngi ma koy proposé. Ñu ngi ma koy proposé bi Kandji production nekkee Kandji production, daan nañu wax si combat boobu quoi. Donc comme li ma la wax rek, bàyyi woon naa xel ne dinañ bëri tôt ou tard quoi, parce que comme li ma wax rek, man mënuma bëri si làmb adversaire bu facile. Mënuma bëri moom quoi, parce que benn mooy booy lay ñeme dëgg pour bëre ak yow bariwul. Sa adversaire potentiel yi aussi, gars yi dañuy éviter ay combat choc te grand yi mayu ñu chance. Donc yow combat njarndeem rek nga mën a bëri. Mais
Luñ la proposé rek da nga obligé jël ko.
Non, waaw, mais si booy yi léegi loolu si booy yi laa koy def de. Booy bu ma ñemee kañ ay ja rek, bu ñu ma fayee xaalis rek pare naa pour bëre.
Pour yow lan moo la daan ci biir combat bi?
Lu ma daan mooy fàtte maninu Gris 2. Loolu rek moo ma daan ci combat bi ah.
Gisoo woon dara am quoi ci sa kanam?
Non, si gisoon naa léppum, mais si biir combat bi laa wax, dama fàtte ne maninam. Boo xoolee maninam la ma daanee quoi. Dama ko fàtte ci biir combat bi, te loolu day am quoi. Peut-être bëri nañ combat bi metti na, yàgg na, ñu dem ba si biir aussi lu ñu entraîné woon ñu fàtte ne lii maninam la aussi, mu profité def ñu ko rek ah. Loolu moo ñu daaneel ah.
Ñu seetlu tamit dafa mel ni bis bi yàgg gënoon a yàkkamti, gis nañ ne nga nekk ci àll Woote ko, woo ko fii, bu lay wan benn affaire sax nga ñëw taxaw ci kanamam. Loolu tamit, est-ce que bokkul woon ci li la yàqal?
Non, man non, man moom bu ma amaatoon combat, non, su ma amaatoon combat suba noonu lay demee, parce que comme li ma la wax rek, man dama am ay mbokk, samay mbokk dañ may ngemb ngemb ko. Donc man li ma yor laa gëm. Ah, gisuma ne war na ma mën a tàllal benn affaire damay daw oytu ko nii. Non, parce que ku bëri Lamine 21 combat jëm ci 22 combat, mosoo taxaw ñu néew nga ne jàpp nañ la si mystique wala lii ak lii. Donc pourquoi nga war a daw ay détails yooyu? Te yooyu gars yi xam nañ ne sax ay détails la rek.
Ah, détail nga Tamit.
Ay détails la. Bi ma Gris 2 ba yàlla, waaw, non, li ñu war a def si làmb yëpp dañ koy def, mais dama ne la ma Gris 2 bëri nañ ba pare.
Te ngeen
Man sama côté, malgré moom daan sentiruma benn yoon ne am naa ay problème mu mystique ak yooyu noonu quoi. Wax dëgg yàlla. Dañu bëre ci sport rek a fa feeñ. Ah, sport mu war ma daan daan ma. Loolu la rek, mais côté problème boobu moom, man masuma dal ci làmb, pour dire vrai, masuma dal ci làmb.
Mu mel ni Tëngéej ñëwaloon nañ la, comme ni nga ko waxee, ñëwal nañ la keroog, gars yi fës nañ fa trop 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 trop, sa diggante ak waa Tëngéej.
Waaw Lamine, mooy li ñu leen wan rek. Xam nga ñun li ñu nekk moom dañ ciy jox ak xam mooy waa Tëngéej dañuy gis que bu ñu amee combat ak bu ñu amul combat yëpp, li ñu war a nekk mooy dañu xëy dem entraînement, ñëw ngoon gi ñu demaat écurie. Ñun loolu la ñu xam. Donc loolu lañ gis si ñun aussi, ñu gis ni ñun li ñuy def bëgg nañ ko, séeré nañ ko. Ñun suñu écurie la ñuy contacté. Man suma écurie boo ko ma wax mbër yi nga xam ne dañu am combat di laaxatu di dem fii. Donc yow li nekk ci yow, àdduna dañ koy gis. C'est suñ ko gisee muy doy leen rek, foo leen oo dañ leen fay uy wala leen discipline aussi ak yar. Te aussi lépp lu Tëngéej xewle lu nekk aussi, suñ ko yëgee ñun ñoo ngi fa. Suñ ko yëgee xaaral ñu invité ñu ou pas. Donc ñun li Tëngéej bëgg ñoo ngi ciy dox, parce que ñun Tëngéej jëm kanam rek lañu bëgg. Waaw, ñu nekk ay mbokk aussi neen, ñu nekk mbokki neen aussi Lamine. Te man comme li wax rek, man li ma nekk dafa am lu ma jaral, ma wan leen ko aussi ba ñu xam ne aussi man bokk naa ci mbër yi gën a sérieux aussi par rapport ak làmb ci làmbu Tëngéej. Donc bu ñu xewlewaatoon suba, yàlla xam na ne Lamine di nga gis lu raw la nga gisoon, parce que fa ñu tegoon sañu tànk ba léegi nii, non, duñ ko mas a teggi. Dañ am lu ñuy yokk rek, mais amuñu dara dor dara luñ ci dañuy maanaam dañ koy yokku ci côté bépp. Parce que man comme li ma doon rêvé rek mooy fexe ba dajale Tëngéej yëpp, ASC yëpp, quartier yëpp, ñu ànd ci benn bés, bokk objectif. Man loolu mooy sama mission, te loolu day soog a commencé. Te lépp lu ñu mën a def Lamine pour mu gën a dajaloo dañ koy def, parce que bi ñu bëree ba pare tey jii da ngay bëri ji ay xale dañuy def ay soog ak yooyu noonu. Képp ku si def soog, képp ku si def soog rek, yëkkati na suñu tànk dem seeti la aussi, lépp lu si war ak par rapport ak loolu ñu faj ko si. Remercier nañ quartier yëpp aussi encore une fois, di leen wax ne comme ñun rek dañ leen ñuy dénkaat suñu bopp rek, parce que ñun ay ndaw Tëngéej lañ, mais kontaan nañ ci ñoom lool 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 sax.
Bu nga commencé seetaan làmb ba léegi, wala bu nga duggee ci làmb ak léegi, gis nga làmb boo xamante ne mystique moo ko jeexal?
Waaw, bariwul de, lu néew la. Bi ma mën a wax daal peut-être mooy Balla Gaye Tapha Tine bu njëkk ba. Boobu laa xam ne peut-être je peux dire que ne si sama xel man sama côté man na bañ a nekk, gis naa ne mystique feeñ na fa quoi. Mais à part loolu moom, peut-être su amee da nga koy fàtte parce que day néew.
Bu mujj bi gisoo ci loolu?
Non, pour dire vrai gisuma si loolu Lamine, parce que làmb moom man li ma gëm mooy ñun ñëpp ay mbër lañ, mais bépp mbër boo xam ne jàpp nañ la fi mystiquement, 2 minutes sax doo ko tenir. Non, doo tenir sax 2 minutes quoi. Des fois nag comme ni ngay wax rek, gars yi da ngay dugg ci combat, doo bokk ci combat bi, xam nga gars yi indi cadre mystique. Mais Lamine lu néew la ci làmb, bu ñu xamantee dëgg rek, mbër yëpp ñoo la gën a xam loolu. Ku si am sincérité rek dina xam ne mystique am na, mais am na mooy yow di nga fexe ba duñ la maanaam nekk sa jàmm yooyu noonu, mais fexe ba tey ji adversaire bi du mën dara. Ah Lamine, waxuma amul de, mais nekk mën lu néew la ci làmb.
Kon lu nekkoon problème mu Tapha Tine? Xeexoo bëre?
Mooy li ma la wax rek, Balla da ko gën a nekk ci combat bi rek. Loolu day am. Des fois man ak yow dañu ñëw Lamine, nga préparé combat, ma préparé combat, ñu ñëw taxaw ci géew bi di bëre. Tey jii xam nga ma gën la nekk ci combat bi, yow doo bokk ci combat bi. Loolu dafay dal sportif fu ne. Non, li koy waral mooy peut-être côté tactiquement da koy waral aussi si bis bi ki gën a nekk ci forme aussi, wala parce que Lamine mbër dina bëre, dina entraîner ba pare, ñëw ba si dernière semaine bi du nekk ci forme. Loolu day am. Des fois sax maanaam waxuma la sax si biir làmba ja, da ngay dem contact, mbër di préparer combat, mu des un mois, mbër mi nekk tële, nekk ci forme ba kenn du ko mën a daan, mais mu ñëw si semaine combat bi rek nga gis ne moo ngi commencé sonn, day am problème sax pour daan nit. Loolu ñun ñëpp dafa ñuy dal mbëri yee. Après sax bon, boo gàttee xel da nga naan peut-être mbër mi dañ ko jàpp si mystique, te yaram buy sonn rek lay nekk quoi. Pour man comme li ma la wax rek, mbër moom sooy bëre war nga fexe garder le maximum de fraîcheur ba si jour bi.
Nga joxe au top quoi. Waaw, loolu dafay am quoi, parce que mbër dina bëre, dina entraîner ba pare ñëw si jour bi du am fraîcheur ndax fatiguement. Par rapport nag ak aussi boo toppee détail mystique yi aussi, Lamine, àndul ak fraîcheur. Non, àndul ak fraîcheur, Lamine. Da ngay entraîner bu combat bi des 2 semaines, fu nekk nga bëgg a fa dugg. Jour combat bi, Lamine, wala une semaine combat nga yeewu. Imagine le jour combat yow, Lamine, nga war a nelaw ba midi, yeewu nekk en état, mais 6 heures la gars yi di yee jàppale, maanaam dañ lay sanga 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 sanga, waaw, jàppale sanga la sanga la sanga la ba 19 heures. Lamine, tamit nit manul loolu aussi. Ay nit rek lañ, duñu robot, duñu dara, ay nit rek lañ. Loolu amul ñun, Lamine, man xam leen man mosuma bëre génn stade bi te balaa may àgg sama kër nelawuma, parce que da ngay sonn, da ngay sangoo sangu sangu ba yow doo maanaam doo xamante sax lu àdduna bi di saf. Yee, loolu ay réalité la, ñu bàyyi ci xel bu baax, xam ne affaire bi sport la. Waaw, sport la, nekkul leneen.
Communication Franc, mbër yu mag yi nee na ñu am na ñu ni d'accord ñu ak moom, ba tax ñu ne loolu moo tax duñ ko may sens. Ñenn ci amateurs yi wala ci ay supporters d'accord ñu ak moom. Am na ñu ne nag li mu wax dara nekku ci, làmb la ñu nekk, nekkuñu daara. Yow en tant que mbër, ban gis-gis nga ci am?
Bon, comme ni may wax rek, xam nga ni ku nekk ak manière am bi mu war a doxee ak ni staffam gisee. Communication, comme ni nga waxee, dafa yaatu. D'une part, bon, mën naa ànd ak moom, mais d'autre part aussi du ma ànd ak moom, parce que làmb aussi, ku wax làmb rek wax honneur ak dignité aussi. Am na ñoo xam ne tey jii seen dignité dara jarul leen ñu koy lu mu la jaral pour nga dindi ko, dina ko jaral pour mu bañ a dañ. Comme li ma wax rek, des fois, bon, man su doon man du ma defee noonu bokk, wala du ma waxee noonu, parce que nit ki soo amee loo bëgg te nga koy ñaan, da ngay naxante ba am ko. Soo ko amee nag, téye sa loxo, su la neexee nga wax lu la neex. Man, bon, man bu doon man noonu laay defee quoi, par rapport ak moo Eumeu Sène laay wax, xaw ma nag moo keneen quoi, mais par rapport ak moo Eumeu Sène, du champion d'Afrique, champion d'Afrique la. Man su doon may moom, danaa ko neexal ba am Eumeu Sène. Su ma neexee après nag, bon, foofu moom làmb la.
Non, champion d'Afrique, est-ce que wax la boo xamante ne war na mën a yàq combat bu dee combat bu war a taxaw?
Waaw, non, combat la boo xam ne comme li ma lay wax rek, xam nga Eumeu Sène Franc, quoi qu'on dise, lépp lu ñu ciy wax rek, pour mu taxaw Eumeu Sène lay neex. Donc li nga xam ne moom yow dépendrul ci yow, ci keneen ki lay dépendre, da ngay négocier aussi ba am ko. Foofu laay waxee quoi, parce que bu doon combat la boo xam ne ñoom ñaar kenn mënu ko daw, ah, bu la neexee nga waxee lu la neex, mais combat la boo xam ne lépp lu la si nit manti wax, Eumeu Sène mooy may chance Franc. Donc nag pour man waroon na ko mën a neexal ba am li mu bëgg ba téye ko. Su ko téyee après mu wax lu ko neex quoi. Waaw, parce que xam nga lan mooy problème bi, c'est-à-dire Franc rek nekkul woon adversaire u Eumeu Sène. Tey jii Eumeu Sène su ko leeroon na tey jii su doon Franc rek a fi des, da koy jël, parce que ñun ñëpp bëri lañ bëgg. Mais Eumeu Sène dafa amoon yeneen choix aussi yu dul Franc. Donc day xool ki nga xam ne tey lépp lu ñu ci mënti wax mooy Eumeu Sène li mu mën a perte si Franc mënu ko gagner si Franc. Donc dafa am yeneen bunte yoo xam ne Eumeu Sène moo ko gënal, moo tax aussi mu profité si wax jooju quoi.
Franc Ama Baldé nag, ñi ngi am yaakaar ne combat bi war na mën a taxaw tey sax wala suba.
Waaw, non, jaadu na. Man de su doon maay Franc, lu ñu ma fay ma dem bëre ji.
Ama Baldé.
Waaye luy loolu, Ama bu ko neexee mu ne bëreewul ak Franc, ki ne ki nga xam ne bu ko neexee mu ne bëreewul ak yow, ne pare na pour bëree ak yow, loolu kañ warul sax yàgg. Pour man Franc, pour man luñ ko fay ci combat bi da ko war a jël. Vu que Ama Baldé ak Reug Reug rek dañuy bëre déwén fin de saison.
Waru bëgg xaalis daal ci combat bi.
Non, du combat xaalis, non, du combat xaalis. Combat la boo xam ne dafay am fu mu koy àggale, parce que dañuy wax dëgg, Franc, le fait que mu bëre ak Ama Baldé rek mooy tey jii àgg na si gars yi, kenn mëntu ko bañ. Àgg na sax, mais day fekk kenn mëntu ko bañ. Yee, waaw.
Pour yow, lan moo tax Ama Baldé sawar ci bëri ak Franc?
Non, Ama, lépp lu ñu la ci mënti waxal, max moom sax jaaroo ñu daal, mais lépp lu ñu la ci mënti waxal mooy jàmbaar la. Yee, jàmbaar la, parce que nit la koo xam ne tey jii bokk na si mbër yi gën a xaat koor carrière. Yee, lépp lu ñu la ci mënti wax, doomi mbër la, lépp la, mais dafa bëri ay champion ñi gën a tëj ci làmb, dafa bëri ak ñoom, daan leen aussi. Donc nag comme niñ koy wax rek, man loolu bettu ma si moom, ah, bettu ma si moom, bettu ma si moom quoi. Te day nekkaat combat Malick Niang Ama Baldé rek, combat yooyu la, combat yoo xam ne maanaam jàmbaar rek la ciy génne, du leneen. Parce que combat moom, parce que je peux dire que ñun ñëpp ñooñu ay morom lañ. Combat la boo xam ne mënoo wax diwee ëpp doole, mënoo wax diwa dàq xeex wala diwa ëpp lii. Combat la boo xam ne loolu la làmba di rêvé, mooy combat guerrier, te loolu dafa bokk ci combat guerrier nag. Di féliciter Ama Baldé bu baax a baax par rapport ak posture boobu mu am ci combat bi. Bëre mënoon dem xooli feneen, taxaw ne pare naa pour bëre ak diw, Donc aussi loolu njàmbaar ak xam li nekk ci yow moo koy def.
Pour yow, làmb lan lañ ci war a defaraat ci secteur yëpp? Lan nga ci gis loo xamante ni àndu ci mbër, manager, CNG, ah, reporter, supporter? Lan nga ci gis yoo xamante ni daal vraiment boo sañoon mu dañ?
Par rapport ak li gën a sensible ci làmb, Lamine, mooy diggante manager, mbër ak CNG. Parce que quoi qu'on dise, journée le 28 bi passé dafa wane ay failles yu bari par rapport ak CNG, par rapport ak mbër, par rapport ak manager. Parce que li am nii neexul kenn. Ñun nag mënuñu jël benn position ne lii wala lii. Mais Lamine, dama lay wax benn affaire bu doy waar. Imagine làmb, mbër, maanaam làmb da nga ci mën a génne mbër. Est-ce que xam nga ne si làmb amul fenn fu mbër di signé par rapport ak CNG?
Mais dafa am ko dox ci digganteem ak CNG, muy manager.
Waaw, mais yaa ngi gis par rapport ak ki dox ci diggante bi moo ngi am problème ak mbër mi. Boo xoolee par rapport ak cas yi am ni, da ngay gis ne mbër, manager yi ak mbër yi déjà ñu ngi commencé am problème.
Est-ce que su boobaa mbër mi deful erreur, le fait que mu jàpp nit boo xamante ne matul manager, jàngul management, mu jël ko dénk ko boppam? Par exemple benn maam ñaaw, xam nga kooku tey kenn mënu koo jox contrat boo xamante ne jaaxal na ko.
Lamine, dama lay wax leen làmba ji, ménagères yi, 90% ménagères yi, li ñuy tuddee ménagère duñu ay ménagère boobu. Li ñuy tuddee ménagère duñu ay ménagère. Mais Lamine, li nga xam ne mooy solution bi laa la wax nii, c'est-à-dire amul benn combat ci làmb bu ñu war a réguler, bu ñu war a régulariser sans présence su mbër mi ak ménagère bi. Warul am ci làmb, Lamine. Parce que boo gisee cas bi passé nii, ménagère ak mbër, maanaam ñu permettre ménagère rek ñëw mën a régulariser combat bi, moo indi loolu. Mais dama ne ci làmb, xaw ma war nañ ko ci def wala, mais lu war la ñu dugal ko ci règlement yi nga xam ne par rapport ak day ñëw. Maanaam combat, bépp combat bu ñuy war a régulariser, pour man CNG bi warul nangu ménagère bi rek di ñëw wala mbër mi rek di ñëw. Ñoom ñaar ñëpp dañu war a ànd ak ñuy war ne ñoom ñaar am nañ entente, ñu signé combat bi. Loolu gis nga suñ ko defee, Lamine, après doo si dégg benn problème, parce que CNG dafay am preuve ne mbër mi d'accord na, que ménagère bi aussi d'accord na. Mais tant que ñu ngi bàyyi ménagère bi rek di dem di signé, mbër mi su ko neexee suba mu ne yabaluma ko. Bien vrai que ne après du si am benn preuve, parce que comme ni ñu koy waxee rek, caatu nu mu tuddati, caatu yaraax, quoi qu'on dise, moo ménagère bi am nañu ay conflit. Peut-être ñun xamuñu début contrat bi, mais ñëpp xam nañ ne ba ménagère bi di dem di régulariser combat bi, caatu yaraax nekkul lu mu d'accord. Mais tey jii suñ ñëwoon par exemple ménagère bi ak mbër mi, il faut que ñoom ñaar ñu ñëw. Donc ñoom ñaar dinañ xool ba am benn consensus, soit que ñoom ñaar dañu dem signer combat bi wala duñu dem signer combat bi. De ce fait du am benn problème aussi. Pour man loolu war nañ ko mën a bàyyi xel daal bu baax a baax.
Dagg, est-ce que lu mën a ñàkk la ci la am? Parce que gis nañ sax keroog gars yi toog nañ di kaas, oui, dañ fi jëri CNG bi, xajuñu ci seen kaw parce que dagg nañ leen. Est-ce que lu mën a ñàkk la ci làmb?
Dagg mënul ñàkk.
Ak aj.
Non, yooyu yëpp mënul ñàkk, Lamine. Loolu yëpp dama lay leen mënul ñàkk. Man des fois, mais nag bon, grand yi du ma leen comprendre benn instant, parce que am na ci làmb lu dul dagg yu gën a sensible te génn ñu wax yu gën a sensible. Donc nag nit ki bu dee aussi tamit lu ko laalu rek du wax, du yenu maanaa bu taxawee di wax loo xam ne daka laal aussi ñi ñu war ko uyu. Parce que man, pour man, nit ki boo xeex da ngay xeex intérêt pour ñëpp, mais da nga xeex intérêt à chaque fois yow ñu gis ne yow tey ji teg nañ la lu ñu la warul teg. Mais am na say rakk yoo xam ne ñoo la gën a néew fuuf li ñuy fayeeku ci làmb, te ñoo ngi leen di teg yu gën a metti yooyu, te aussi gars yi amuñu ci benn réaction. Donc pour man li ñuy war ñun ñëpp mooy que ku ñu dagg ak ku ñu daggal ñu dajale suñuy force. Parce que Lamine, dama la leen na làmb dafa am règlement yoo xam ne c'est juste pour dagg mbër mi wala pour teg sanction mbër mi. Amul benn mbër bu ko mën a moytu. Amul bu ko benn mbër bu ko mën a moytu, quoi qu'on dise. Donc nag ñun li ñu war mooy kenn bañ a xool sa intérêt personnel, mooy lépp lu laal njabootu làmb, muy lutteurs yi nekk en activité, ñun xam ne ñun ñëpp la ñu laal, ñu génne toog fa. Aussi bu ñuy décider règlement yi, Lamine, mbër yi dañu fa war a am représentant, parce que yenewul maanaa yow nga nekk acteur principal, c'est la ñuy décider, amul benn kàddu yow boo si mën a jël lu dul la ñuy décider ba pare signé yow jox. Da ngay obéir wala nga bañ a obéir. Soo obéiree, sanction bañ la si fekk, soo obéirul, sanction fekk la ci.
Mais est-ce que jaadu na tamit doomu daal ñu ne ko règlement bi day bañ nga andi seetu wala nga dugal takk téere bu am béjjën wala nga yor carax nu mu mënti doon, ñun la règlement bi daf koy bañ, doomu daangu insister ko, wane ko ba CNG superviseur yi gis ko? Est-ce que loolu tamit ci respect la bokk ak respecter sa bopp? Est-ce que ci la bokk?
Waaw, non Lamine, dafa am yu mën a ñàkk ak yu mënul ñàkk, comme li wax rek. Mais yi mën a ñàkk dañ ko dindi. Te côté mystique moom, Lamine, lu nekk mën na si ñàkk. Yooyu moom gars yi wax nii rek, Côté mystique, lu nekk mën na si ñàkk. Preuve que rek Balla Gaye Tapha Tine bi, ku la waxoon dina jeex heure boobu, bu ñu tegul woon loolu ñu teg, du jeex heure boobu. Te gars yi bi ñu ko tegee, est-ce que jeex na heure boobu wala jeexul heure boobu? Jeex na heure boobu. Donc yu bëri doon nañ bëri di indi ay 10 litres. Demba Diop bi ñu ko teree, gars yi nan lañ mujje? Au début dafay metti lool, mais gars yi moom am na man côté mystique moom, Lamine, lu ñu ci teg nangu naa ko, wax dëgg Yàlla, lu ñu ci teg, parce que lu mën a ñàkk la quoi. Parce que boo xoolee mbëri sax ñu ngi wàññi seen takkaay yeeg sangu yeeg yëpp, gars yi ñu ngi koy wàññi bu baax a baax. Waaw.
Ah gars yi, est-ce que bàyyiwuñ ko kër ga rek di ay def ay sëf ak yooyu?
Waaw, nañ ko def foofu Lamine, nañ ko def foofu lépp, nañ ko def kër ga, loolu mooy jaaru quoi. Mais bu ñu ñëwee si làmba ji, na fa aspect sport feeñ, loolu mooy yoon.
Waaw, baax na. Yaakaar naa li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko de. Saison moom yaakaar naa ne neex na, parce que gis nañ fi ay mbër yu bëre deux combats am.
Macha Allah, saison bi ñu génne moom, mën nañu wax ne bokk na ci saison yi daax saison yi, wax dëgg Yàlla, par rapport ak saison yi ñu daan combat yi bëri na, mbër yi bëri bëri nañ, xam nga. Donc nag loolu làmb yëpp doon ñaan, loolu làmb yëpp doon ñaan. Comme li wax rek, ñun bu ñuy wax rek dañuy wax suñu bopp aussi. Suñu buntu pare nañ pour bépp promoteur bu bëgg suñu combat rek, pare nañ pour bëre début saison, parce que tey jii man dama sonn si ay combat fin de saison, combat 8 mois, 7 mois. Dañu war a bëre, bërewaat, bërewaat pour tey jii li nekk si ñun exact ñu wan ko àdduna waa làmb. Mais di bëre benn combat boo xam ne fin de saison lay dem, dafay metti par rapport ak ñun coono yi ñu daj ci làmb. Donc daal, comme ni la promoteur bépp bu pare pour dëgg ak n'importe quel adversaire, boo ñu fayee, pare nañ pour bëre ak yow, waaw. Mais ñu ngi sant ñëpp daal Lamine, di gërëm ñëpp vraiment, di aussi di la invité par rapport ak journée bi ñu am aussi le 4 août. Waaw, ak Rio Events, ah ñu ngi si oo àdduna ñëpp, incha Allah dina nekk journée bu neex, Karbala ak Ngeer bu sab. Donc ñu ngi ñaanal aussi suñu rakk Karbala ndam. Mais daal di wax amateur yëpp ñu ngi leen oo incha Allah le 4 août, incha Allah, stade Ngalandou Diouf ak Rio Events. Ah jaajëf Lamine.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.